Tey bu ñu génnee daan ni ñu ngi féliciter les autorités. Mais jamais ñu dëggal carrément pour teg ay preuves. Tolloon nañ benn jamono boo xam si ni dañu ni dañuy demander des preuves, ñu indi preuves yi montrer que ni y a dette cachée. Gis nañu le président Macky Sall daal di engager des avocats, ñoom ñu ñëw pour leeral loolu ba ñoom gis nañu Olivier Sur bi fi mujjee. Li mu demandé mooy les rapports. Rapports yi nga xam ne si ni moo jiitu lii nii. Alors ñii aussi même chose, ñoom tamit daan ni dette bi caché nañ ko et c'est FMI moom si boppam moo wax lii, moo wax lii. Mais man à la fin dama jàpp ni FMI si boppam moo Moo joué si ñun.
moo ñuy jaxase, c'est ça.
Te itam loolu maanaam sunu autorités yi dañ ci war a jug benn yoon mu jeex. Pourquoi je dis ñu jug si benn yoon mu jeex? Parce que dette bi mu ngi bëgg a jël temps wu Sénégal yépp.
Ba pare mu ngi tardeel bu baax.
Voilà, parce que chaque instant, imaginez heure bu ñu toogee un mois, FMI génnee benn communiqué. Ñu nekkaat ca. Ñu toogaat un mois, ñu génneewaat beneen communiqué.
Wala ñu def interview.
Kañ lay leer?
Kañ lay leer? Il a parfaitement raison.
Mais nañ ko Mu jeex benn yoon, ñu avancé nekk si leneen, parce que y a des priorités yu fi ne yoo nga xam ni man je pense bien que ni moo gën a am solo ku ñu toog ci lii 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 di ci wax, di ci wax, di ci wax.
D'accord.
Parce que FMI lépp ay intérêt lay préserver.
La ay intérêt lay.
Man côté boobu laa gis, moo tax man daal j'ai une question, nañ ko leeral mu jeex benn yoon, ñu avancé, ñu nekk ci leneen, parce que ça fait un bail boo xam si ni tout le temps, chaque jour, chaque un mois ñu wax ci FMI nee na lii.
Ñan la?
Les États-Unis, la Chine.
Waaw, la Chine la sax léegi. Ñooñu dañoo am ay bor, dañuy leb.
Ah oui.
Dañuy leb.
D'ailleurs les États-Unis ñoom ñoo gën a endetté ci monde bi.
Merci. Moo tax ma ne la mbirum dette cachée bii, mbirum dette bii, póotum biir néeg la. Warul woon mën a génn ci penc mi. Gis nga état dafa am ay réalité. Xam nga ne FMI de Wade ba ci Macky Sall dañ doon sàkku à ce que ñu lever subvention yi. Les subventions nag buñ ko lever, ñun askan bi ñoo koy yëg. Parce que PM waxoon na récemment ne dañuy wàññi énergie bi. Mais dama jël sama temps déglu Gamayel, interview bu mu def ak agence de presse sénégalaise. Mu ni état sax nangu nañu instant bi lever subvention yi nga xam ne moo nekk ci mbirum ci énergie bi. Kon nag wax dëgg yàlla, cela veut dire que ñoom FMI ñu ngi bëgg a atteindre cet objectif. Te ñun waruñ nangu loolu. Je parle au gouvernement. Ñoom waruñ céder à la pression bi leen FMI bëgg a teg. Te erreur bi yëpp nag, wax dëgg yàlla, il faut que ñu wax ko tamit. Ki nga xam ne moo génnoon le 24 septembre ne Sénégal dafa am bor bu ñu nëbb. Kooku moo ñu dugal ci guute gii ñu nekk tey. Il faut aussi ñu am courage di ko wax. Il faut ñu koy wax, il le faut. Des fois dañ naan matin, midi, soir da ngeen di wax ci Ousmane Sonko, mais ñu ñàkk a wax ci Ousmane Sonko tamit, c'est notre premier ministre du Sénégal. Et ku boot bukki xaj baw la. Ku boot bukki xaj baw la. Faw ñu wax ci moom. En plus nag moo ñu dugal ci guute gii de, moo ñu dem ne dette parapublique, man damaa bëgg a leb. Omar, yow nit nga, état nga, man société laa boo xam ne ci parapublic bi laa bokk. Je peux prendre l'exemple de la Sénélec ou de l'AIBD. Yow sa dette centrale, loolu la yoonu FMI nekk. Yow état, man parapublic bi su may leb, je suis pas obligé de dire au FMI que man damay leb, lii laay leb, parce que yoonam nekku ci.
Tout à fait.
Fay ba du jaar ci moom. Facilitation ba du jaar ci moom. Yow état danga may garanti ma leb. Boo ma garantiree ma leb, man du yaay fay de, parce que du sa bor. Man maay fay. Yow danga ma garanti rek pour leb bi, bor bi yomb ma. Loolu nag du bor boo xam ne bor bu FMI war a xam la. Bor yooyu nag la ñu dajale, moo tax ñuy laajte les rapports internes ngir ñu xam bor bi boru lan la. Exactement bor bi ñu leb, parce que bor boo xamante ni créanciers yi ñu ngi fii, ñi la lebal yaa ngi leen di fay. Bor boobu mënoo ko nëbb kenn. En plus FMI bu dee ñoom sax ba dette cachée dafa am, ñoom ay cuune lañu. Parce que FMI nan la ñu xoolee ba ñu leen di nax, état bu ndaw bii mel ne Sénégal ñuy nax FMI, nax banque centrale, nax banque mondiale, nax ñëpp, nax BCEAO gii, nax ñëpp. Kon moom Macky aay na de, sàcc bu am fit la moom Macky. Bu dee moom def na lool ba noppi, rapport yi mu leen laaj, sàcc boo xam ne nee na la comme nee nga maa sàcc, génneel ma preuve yi wane ne man maa sàcc. Dañu ko génneel ñu xam fu dëgg gi feeñ.
D'accord, rapport provisoire bi yow moom ngay réclamer.
Moom rek laay laaj. Suba bu ma demee ñaxtu ba sax moom laay laaj.
Donc yow rapport bi ñu jot a génne doy la, mais seen ñaxtu bi dañu ko interdit, nee nañu leen changer leen lieu.
Mais gars yi nee nañ dañuy ñaxtu. Mais Omar, est-ce que d'accord nga ñaari sénégalais ñu bokk réew mi, bokk Dakar gi, sunu capital la ñun ñëpp.
Waaw.
Nga woote stade, ma woote terrain Sacré-Cœur. Man moom toujours naa féete woo ci côté askan bi rek. Ma woote terrain Sacré-Cœur. Waa Soxna Jaara mii nga xam ne moo ñu war a autoriser ñun ñaar ñëpp, mu ne man daf may tere ndax yow sooy dem stade dangay romb ci VDN bi, dangay jege terrain Sacré-Cœur te mën na Accrochage ci ñaari diggante yi.
foofu ngay jël
Est-ce que loolu c'est normal?
Mais
Te yoon yi nga war a mën a jaar yow Omar dafa bari.
Waaw, d'accord, mais tamit bu ñu fàtte ni xëy na bëri na ay coow yuy am yoo xam ne si ni affaire marché yi da koy Léegi kon lii tamit, d'une part man damay ànd ak procureur, dégg nga, préfet.
Tout à fait.
Préfet.
Xam lu tax may ànd ak préfet? Tey jamono bi toll na foo xam si ni wala réew mi toll na foo xam si ni am na ñaari camp yoo xam si ni pour ñu laale lu yomb la. Te gisoon nañ événement yi fi am. Man lan laay prôné? Ñaar yëpp bu ñu leen autorisé doo si même jour bi, man loolu moom.
Nga bëgg ñu def kii def tey, kii def suba.
Mais c'est mieux, jàmm am. Parce que tey ñàkkul ni am na benn Omar bu ci ne boo xam ne si ni mu ngi ñëw fi uniquement pour tooñ moo ko fi andi.
Waaw.
Te bu boobaa tamit terrain Sacré-Cœur ak stade bi sorianto à ce point. Tey ñenn ñi nga xam si ni am na ñoo xam si ni dañuy jógee Parcelle ci côté stade bi war a dem Sacré-Cœur, am ñuy jógee Sacré-Cœur war a dem si stade bi, am ñoo xam si ni Parcelle la ñuy jógee wala Yoff, dinañu jaar côté boobu. Donc man boog sama lu ma gëm la, ñaar yëpp waruñu ko autoriser woon doo. Nañu njëkkoon autoriser kenn ki njëkk a demande mu def bosam, ña ca des xaar beneen jour ñu def ko. Parce que lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Te Sénégal dafa toll foo xam si ni nit ñi ñu ngi sonn tellement.
Trop.
Metti na.
Trop.
Dem bi metti na, dikk bi metti na, leneen ak leneen metti na. Tey suñ fi bëggee def loo xam ne si ni beneen coow da ciy judduwaat. Te tey bu ñu fàttalikoo Sénégal yaa bëri woon nañu fi doon jaar ay xeex yoo xam si ni lan lañ jural, yàq yoo xam si ni après ñun ñoo subiraat les conséquences. Donc nañu éviter loolu. Muy régime bi fi nekk, muy opposition bi, nañu éviter loolu. Te itam préfet, man je suis parfaitement d'accord bu mu sax autoriser naan bii nañu changer itinéraire. Nañu jël benn bi ñu autoriser, ña ca des ñu xaar.
Ñu xaar beneen.
Tout à fait, c'est très pertinent sa analyse bi Feuz. Waxtu yee ñu xoj.
Waaw, waxtu gars yi dañuy julli.
bëggoon naa ñu gën a Waaw, mais heure juma bi moo jot.
Mais yaa ngi doon wax si Macky Sall, faw ñu tëjee ko nag, faw ñu tëjee ko, faw ñu tëjee ko.
Léegi ñu tënk ko.
Waaw, dama koy tënk rek, dama koy
Es bi sama noppi moo ngi xaar.
Wax na dëgg, dañuy julli ji juma, foog ñu dañ
Ayca, Macky démb gis nga. Maître Sidiki Kaba. Waaw, lettre bu saf sàpp bi mu wax régime bi. Kon tënk, ayca.
Régime bi nag ñoo yëngal Macky de, ñoo ko kobos. Macky dafa dem Maroc toog jàpp njàmburam. Ñoom ñu ne fi Macky, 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 matin, midi, soir, Macky moo ko def, Macky moo ñu lii, Macky moo ñu laa. Waaye daa duñ liggéey nag les urgences de l'heure nag. Dañ bàyyi Macky nag. Ñun sonn nañu. Boo añee doo reer, gabar jaase la nit ñi dëkkee. Xam nga togg añ tibb reer. Sénégal fi mu ne loolu la ñu dëkkee, te añ ba sax balaa nga koo am yàllaa xam. Na wutal marchand ambulant yi solution. Usu solution lañ koy woowee. Parce que dañu jàpp ne moo yor solution yi, dañ ko yaakaaroon. Nous Sénégalais, Macky wax na ko, nee na ko suñu compatriotes sénégalais yu bari, yéen da ngeen leen a décevoir et ñoom waruñ nangu loolu. Macky di am ndam ci seen kaw.
Est-ce que décevoir
Parce que ba li ñu waxoon dañu defut en fait. Qu'on se dise la vérité rek. Man réew mi damaa jàppoon ne instant bi bu ñu fi accès fii ñu toll nii day gundaandaal. Kon ma tey yor naa sama 4x4 man di daaw.
Kon gouvernement yomb, kon gouvernement yomb na.
Ah, loolu la gars yi waxoon di wala.
Waaw, loolu la ñu waxoon de, bu ñu ñëwee mu changé, mais tamit les réalités du
de l'état, waaw, loolu moom d'accord
naa. Nañ ko bàyyi xel.
Non,
parce que y a des choses yoo xam si ne mën nga ko promettre, mais bés boo ñëwee ba fekk ko fi day Mais tamit man
ci ngay comprendre.
Quoi qu'on puisse dire, promesse promesse la, mais tamit mënuñu koo tabax ci 5 ans sax.
Waaw, là c'est vrai.
Dafa foog mu durer quand même, Foog mu durer.
Là c'est vrai. Mais
Surtout ak fi ñu fekk réew mi selon ñoom.
Mais surtout léegi lettre bi Macky.